Awa Seck.
Awa Seck, Awa Seck, man it pourtant mën nga ma jox si kaas man bu meew bi laa bëgg de, waxuma comme bi Birahim Diagne Touré. Ayca, monsieur le maire.
Le grand maire.
Da ngay tey.
Maa ngi nii.
Naka gox ba?
Et Tëngéej.
Waa Tëngéej, sant Yàlla, ñu ngi ci de.
Papa Daouda Niang.
Waaw, l'édile de la ville de Rufisque mu ngi leen di nuyu bu baax nag.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Nee na duñu tardé fajar gu jot.
Macha Allah, non moom kay.
Maire bu Tëngéej.
Di siyaare waat rek suñu beneen papa bi jiitu, ndeysaan, Alaaji ñu koy siyaare, di ko nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla.
Ndeysaan, sunu papa Bay Sey. Amiin, amiin.
Yàlla xare ko ci àjjana yi gën a kaw.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Jaale Njabootam gi mu fi bàyyi yëpp.
njabootam yëpp.
Allahumma amiin, allahumma amiin, lu am solo.
Biologique baag, politique baag, dëkkandoo yaag. Ñëpp daal ñu ngi leen di nuyu, di leen ko jaalewaat. Limina le grand journaliste est là.
Oui.
Alaaji Ibrahima
Le maire par force et sans forcer. Amul consensus.
Par force et sans forcer.
Amul consensus. C'est le choix du peuple.
Feu vert.
Consensus mooy
Unanimité.
Ay kaay leen ñu waxtaan ba juboo, xool ku fi nekk maire entre le pouvoir ak l'opposition.
Day doy waar de.
Pape Samba Sène bu évidence, ma ne ko waaye yow président mouvement waar Kaolack, opposition nga wala pouvoir? Mu ne ma non, man duma pouvoir, duma opposition. Ma ne ko benn nga ci. Nit ku fi ne Birahim nga ne da nga ko fi déjjati, soo nekkul opposant am lan nga? Ma ne ko ñun de ay opposants locaux pire, liñ naan ay léebu lañu pire. Gis nga nit da ngay saf yàpp wala nga saf jën.
Kase.
Waaw, ñun nag sa waay la fa ne lañ bëgg a football mu jóge fa. Mais yow nguur boo ne da nga ko fay bëgg a jëlee kay, lan nga doo opposant wala?
Ok.
Waaye léegi kaa ñu xool ni ñuy négocier pour yow au cas où ba kan mooy dem di nekk ci liste Benno Bokk Yaakaar, te yow nga ne opposant nga, nga naan dañ koo bëgg a waxtaanee ba jubóo. La may bëgg Géejawaay yëpp day jaralu ko. Kaay leen ñu defar Géejawaay rek tax ngay toog ak le pouvoir local, loolu ban sens la wala Biraay?
Damay weddi sa bopp.
6 at nañ fi jógee toog ba tey naan da ngay mburoog soow. Football bi ñun ci la ñu de ba tey.
Opération football.
Dorop.
Ki lay tibi tànk, yow da ngay dorop. Opération drop.
Kan gee leen fi bàyyi kan gi bu ñu indiwul coupe moom nañu wàcc Cameroun te dëkk ji foofu moom.
Kon de danañ dem parce que duñ gagné.
Foofu nag ndeysaan xeex na consensus bi ba.
Ma ne
waaw, c'est que en réalité le consensus favorise la médiocrité, loolu la ñuy.
Të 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 të.
Waxtaan déggoo sax.
Il faut prendre les meilleurs. Kaa leen ñu waxtaan ba juboo. Parce que diw moo mag. Déglul de, parce que diw moo gën a nekk xale. Diw ëpp expérience, diw mais amul expérience. Waxi caaxaan la. Gis nga suñu politiciens yi ñu naan ndeysaan il est parti avec les secrets d'état. Dara ñi fi dee nii yóbbaale wuñ benn secret d'état. Liñ fi yóbbaale du dara. Détournement de deniers publics, sàcc suñu xaalis, yóbbu suñuy teraanga, point. Lan mooy expérience laa xamul man moom mooy
moo jaaxal ñëpp.
Man damay laajte lan mooy expérience.
Expérience yi mim réew.
Yow kay expérience kay weesuwul yow kii defar académie bu mel nii at bu ne ñaar ñii léegi ñoom ñooy xëccoo championnat bi. Génération Foot. Teungueth FC.
Génération Foot,
Génération Foot, Teungueth FC, nañu wax ne dëgg.
Oui, relégué au second plan les.
Public yi boo demee Pikine mooy meilleur. Dëgg la wala dëgg?
Dafa leer sax.
Institut Jàmbaar football. Teungueth FC football, Génération Foot football, parce que ni ñu ko organiser la comme ay tubaab.
Jeex na.
Dëgg la wala dëgg? Waaye yéen ngeen nekk fi gore.
Luñ def ñoom.
Moo gore moom gore. Gore kay xanaa ña koy supporté dañoo gore rek. Xam nga ne gore gore.
Xanaa gore ba dee rek.
Gore ba dee. Moo tax Augustin.
Loo koy jox. Ah, Augustin tey rouge lay laal.
Ah waaw.
Madi Touré.
Tu avais même.
Amoon na ay jaune.
Jaune.
Mais cette fois-ci.
Rouge.
Augustin Senghor tey rouge la monsieur le maire jox.
Gars yi ne ci consensus bi yëpp.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu, uyu ko.
Ablaye.
Ablaye Sow moom lañu war a njëkk a rouge moom.
Kooku
Badou non, jox ko zone rek, jox ko zone rek, garaawul, jox ko zone.
Ñetti zone. Ablaye Sow.
Mbaye Diouf Dia moom garaaw.
Kan?
Mbaye Diouf Dia.
Mbaye Diouf Dia.
Boo koy jox.
Dañ ko suspendre trois matchs. D'office la.
Sayer nag.
Sayer
Sayer Seck.
Non, Sayer Seck moom.
Sayer Seck.
Waaw, léegi.
Jël na ñaari zone am ba jël rouge bu yàgg.
Non.
Ah, laal na rouge.
Non, mais moom
Non non Sayer Seck la sa laal na rouge. Li mu wax yow bu ñu rey ñoo Lamotte rouge.
Ca rouge ba la.
Sayer.
Rouge.
Ca rouge ba la. Augustin ñetti rouge.
Ah Mu ngi.
Kii kan la? Djibril Wade. Ah, Sayer rouge.
Sayer.
Djibril Wade rouge.
Djibril Wade moom it rouge.
Ñoom ñu ne ci consensus bi yëpp jël ngeen ay carton, dem leen toog. Voilà.
Xanaa xamoon même Madi laal na benn zone.
Te Madi neen nañ ko.
Madi laal na zone ca commencement ba, commencement wu consensus ba.
Sa ndaje ma ba mu demee sa ndaje ma.
Léegi nag après la jubbantiku. Di moytu.
Defaraat toogaayam.
Bañ a gaañe ak bañ a gaañe ba temps bi jeex, mais da doon jël ñaari rouge, ñaari zone. Yàllaa ko suturaal.
Cey.
Nañ dem.
Ayca.
Macky moom waxuma la ñetti rouge waaye ko suspendre toute compétition. Terminé ne kaay ñëw ak ñun ci Professeur Ibrahima Niang.
Ayca.
Gis nga Birahim, gis nga xayma yi ñuy def nii, dégg yi ñuy wax nii, aspàcc la rek ci li Covid. Waaye nee na bu ñu la joxoon dëggantaan njaay, dans la réalité les vrais chiffres peuvent être plus terrifiants.
Kon ñëpp daw toxu.
Waaye lii mooy ñiy dem hôpital, ñi ñuy compter ñaata doomu aadama ñoo dee seeni kër. Te léegi sax daanaka ñëpp seeni kër lañ ne ak corona gi. Moo tax sénégalais yi li ñu naqarlu mooy yorin goo xamante ni nii sa waay mbumbaay xumbaay rumbaay folklore goo xam ne maa détail ak politisation Waaw, ñi taxaw naan Abdoulaye Diouf Sarr moom kenn du ko wax dara.
ci Covid bi. Diouf Sarr loo koy jox?
Non, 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 ñi koy défendre.
Ah, ñi di défendre Abdoulaye Diouf Sarr.
Abdoulaye Diouf Sarr. Mais rouge Abdoulaye Diouf Sarr mën nañu koo dénk suñu alal ba pare ngeen ne kenn du ko wax ne ko Abdoulaye kaay wax.
Dignitaires yi taxawoon nañ de si week-end bi.
Am ngeen ñaari zone.
Dignitaires yi. Sama mbokki lébu yi.
Dégg nga loolu? Dégg nga kii foofu.
Oui, rouge, oui.
Eh, fàttali leen ma kii waay.
Alima Ndione.
Suñu animatrice bi ma xool ban carton laa koy jox. Dégg nga loolu?
Séeréer bu nice.
Direct News ñëw ak ñun ci premier tigre de Fass. Fekki na Fallaye.
Ndeysaan.
Falang. Boy Bambara. Ah, Mago Moustapha Gueye gi.
Ndeysaan.
Mujj naa dem. Mbaye Gueye tigre de Fass.
Ak lu lamb.
Dégg nga loolu, monsieur le maire? 24 heures ñëw ak ñun ci, gis nga, xam nga réew mi lan moo ko yàq?
Lan moo ko yàq?
Par parlo. Birahim, par parlo. Réew mi dañ koo jàpp rek ci wàllum clientélisme politique.
Tey.
Clan. Maa far fii.
Ku nekk am
Boo fi farul dee. Te dans tous les secteurs. Birahim, gis nga ci ëttu politique bi, sport, éducation, njàng mi, njàngale mi ak yeneen ak yeneen fi mu nekk. Te journal bi nee na gis nga li xewoon événement wu février ak mars. Foogoon nañ ne Sénégal foofu lay jaare. Raay jubal ko ba mu jub koj.
Soppi doxalin.
Teg lépp ci siraatal mustaqim, soppi doxalin. Waaye xoolal dara France daal di xidee. Sénégalais nag fi mu nekk nii, xam nga lan la ñuy wër? Ay ministres, directeurs généraux, élus locaux, institutions ak entreprise nationale, député, fonctionnaire de qualité.
Moom la ñuy wër. Kon ñi fi nekk ñi loolu lañ jox.
Rouge.
Rouge.
Gouvernement bi moom, yéen xam nga ne bu doon football la sax heure yi di yéen.
Ah.
Aj nañ leen.
Ministre de la santé rouge. Ministre de l'éducation.
Ak ka ko fa teg. Ba ma ne ko fa teg moom daanaka réew mi lañ jox carton rouge. Dégg nga La Dépêche ana lan nga wax? Sidiki Kaba. Conférence sur le pétrole et le gaz de Tamba. Nee na pétrole bi.
Doo dugg tigi.
Mais ndimbalu suñu borom bu wàcc la. Xéewal la gu jóge ci kaw asamaan ñëw.
Loolu daal.
Voilà, loolu la wax. Waaye nag na fàttaliku ne suul gaz du ko teree xeeñ te troisième mandat
dañ koy tere.
Ko fii tere.
Dañ ko fiy tere. La seeni kaay ñëw ak ñun ci, gis nga Ibrahima. Waaye yow seetlu nga le nombre de candidats.
Ci élection
Les candidats à la candidature là.
Locale yi.
Dans le Benno Bokk Yaakaar.
Ak a bari.
Mais lakk jeexalu leen.
Ak a bari.
Ak a bëri. Moo tax Macky génneewaat na beneen circulaire.
Nga leen lan?
Pour wax leen ne leen yéen lan laa leen waxoon.
Xaar leen.
Noppi leen. Déglu leen parti bi ak coalition bi. Waaye yéen doo leen toog.
Gars yi dañoo tëx.
Dañuy anticiper noonu, dañuy nappe. Dañuy nappe di Augustin wàcceel sa loxo bi.
Dañuy yëglu.
Nga yëkkati noonu. Source a ñëw ñun ci. Waaw kay, Ousmane Chimère Diouf remplacé na Souleymane Teliko.
Foofu
Teliko nag bi muy ñëw ay une vingtaine de millions la fekk ci kees bi. Waaye bi muy dem plus de 100 millions bàyyi na ko.
E liggéey na.
Waaye
Liggéey na. Kooku loo koy jox carton ban?
Kat.
Vert.
Blanc.
Bu weex tàll. Jàmm day weex.
Rasulullah. Applaudissez, s'il vous plaît.
Non. Teliko. Teliko.
Voilà. Merci.
Foofu amul consensus de.
Xam nga ab magistrat bu ñëw. Wuyu ma. Dëkke di ñaax ay naataangoom ak a waxtaani Teliko waxam ñaar. C'est l'indépendance de la justice. Waaye ñi ko ñeme bariwul. Dañu waxante dëgg.
Dafa leer.
Dëgg loolu dëgg.
Dafa leer.
Moo tax gis nga yow digganteem ak ministre bi. Muut maa mot. Amul ci magistère am. Kon nag yow Ousmane Chimère Diouf, Am nga liggéey de.
Am nga sas.
Carton yaa ngi tege. Balaa baa ngi jaune.
Rouge bi jigéen na, zone bi jigéen na.
Dégg nga, waaye nañ ñëw ci ñi ëmb ak Covid ji. Lii it lëf la kaana l'équation des grossesses. 25 décès en 48 heures. 69 cas graves. Réa nekk lu doy waar.
Doy na waar tamit.
Doorul kenn Augustin, yow fii doo fi dégg daal yi. Xanaa ci yeneen télé de mais fii exclusif ñëw ak ñun ci ñaari cas yaa ngi yàqu nañu. Candidature yu mënul nekk. Karim Wade ak Khalifa Sall.
Cey.
Ce que disent les articles L30 et L31 du projet de code électoral.
Lu ñu wax.
Li wax kay jarul ma ci jaaraat doom day. Maanaam ci kaw gàttal ñoom ñaar ñi lee.
Out.
Ah, tëdd nañ. 6 at yi dikk na ñu ngi nii.
Ñam nañu kaso ba.
Ne doivent être inscrits sur les listes. Listes yi ku ci inscrire lu nooy bokkee.
Doo bokk.
Donc les individus condamnés pour crime à une peine d'emprisonnement sans ou avec sursis à un mois pour vol, escroquerie, abus de confiance, trafic de stupéfiants, détournement, corruption, trafic d'influence, contrefaçon, pour délit passible d'une peine supérieure à 5 at, 5 ans. Waaye xoolal Ousmane Badiane LD mi ngi ni plénipotentiaire Benno Bokk Yaakaar. Nee na code bi fi nekkoon 1982 ba juillet 2021 amul benn coppite.
Li fi nekkoon.
Waa kon kan la ñuy xeex? Nee na lu bees amu fi, xeexuñu kenn. Dégg nga loolu. Le Quotidien yéen kaay ñëw ak ñun ci Delta ba dem ba dalal jàmm rek def fa kër.
Mais Delta tamit nag. Kenn wax ko aayaa de.
Yaa bimbang satala
La ñuy abal. Dina fi lekkee cere de si tam.
Abdou Karim Fofana mu ne pourtant gis nga Macky. Macky day wér-gu-yaramu askan wi pourtant tere na koo nelaw nag li nit ñi yaakaar ak li am bokkul.
Ah.
Gis nga yow daa la jox carton vert yow Karim Fofana yow.
Loo koy jox carton?
Lu vert laa koy jox. Gis nga boo arrêté wul ci ñaari zone nga jëm.
Avertissement.
Moom non, carton blanc nga koy jox.
Carton blanc.
Nuroo waale Mamadou Fofana.
Waaw, sama mbokk la, sama niroo waale la.
Ah, parce que.
Fofana gi la de.
Fofana gi la.
Waaw, Fofana gi la.
Ba pare
Xaw ma nag fu ñu bokkee waaye Fofana gi la.
Nee na avertissement bi la koy jox. Boo xefee léegi ñu yóbbu la vaar.
Nga xam nañu arbitre bi nu mu tudd sax.
Colina.
Ñoom ñi ko teg.
Ah, mais maam Sidi xam na ko.
Moo yow. Walf Fadjri ñëw ak ñun ci.
Wax na ko.
Gis nga élection locale yi. Biray. Opposition bi li Malick Gakou waxoon rek. Ànd daal. Mbaa dee.
Ànda.
Mbaa dee.
Cey.
Mi ngi nii. S'unir ou périr.
Cey.
S'unir jooju nag mooy mbir ma. Opposition baa ngi nii da ngeen di ànd wala ngeen dee point. Libération yéen kaay ñëw ak ñun ci xoola Fallou Mbaye 21 ans ñu dàq ñu ko jam ko.
Ndeysaan.
Fële ca Jaxaay.
Ndax mbirum jigéen.
Maguette Sène DG wu kuddu nee na huit pavillon daanaka léegi mu pare.
Ah waaw.
Dégg nga loolu encore Augustin.
Borom rouge bi.
Kii yow saa yi boo génnee rouge bi jóg yow parce que man arbitre laa boo xam ne man.
Doo tàyyi ci rouge gi daal.
Du ma tàyyi ci rouge yi ba pare te mënoo leen maa manipuler.
Te dañ cee yewee.
Dem Bougane Gueye Dany wax na maa di ne ko même bu dee tamit perte nga fédération bi élection yi mais yaa gagné. Xam nga lan la gagné?
Lu mu gagné?
Sympathie, cofeel, mbëggeel, engagement bi sénégalais yi àndal ak gis ko ci moom, foi, ngëm-ngëm bi. Maanaam ci kaw gàttal daal.
Mooy vrai président de fédération.
Waa réew mi daal moom la ñu àndal.
Moom la ñu tànn.
Waaw. Merci.
Jaajëf waay, jaajëf waay.
Augustin, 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 quatrième mandat. Ablaye Sow ana nga quatrième mandat.
Jaajëf.
Ñun troisième bi la ñuy xeex nga naan quatre. Léegi tey ba revue bi jeex Augustin ay rouge rek lay jël.
Ay rouge rek lay laal.
Actuellement il est presque à son huitième match de suspension. Kii sax bi ren nga mën na football.
Est-ce que dina football kon? Naa ji
Léo Messi ngi nii daanaka dem na. Paris nag mooy xeeñ. Paris mooy xeeñ. Dégg nga Paris mooy xeeñ mais nee na nag waxagul ak kenn lenn loo xam ne lu sotti la.
Kon baax.
Dégg Sud Quotidien ñëw ñun ci Senghor.
Menn ma.
Maître du jeu.
Senghor rouge.
Loolu xanaa fédération bi la. Fii kay c'est moi qui suis le maître.
Rouge.
Voilà. Senghor bi laay boo sonnul du ma sonn. Le mandat ñëw ak ñun ci Mimi Touré troisième mandat comme non Mimi SNC vérité moom fii daal moo fi ne troisième mandat du fi am.
Waaw.
Moo ko fi waxoon bi mu jotee ak tonton.
Moo ko fi waxoon de.
Léegi nag gis nga Mimi sax gis nga balaa dara xew parce que nii lañ koy bàyyi muy bay bayal di bay bayal
Eh waaw, bu ko jox rouge kay, avertissement. Non, avertissement.
Jox na boppam zone.
Ah, zone, jox na boppam zone.
Mi ngi jox na sa bopp zone.
Tarkalla moom sañse bi daa rafet sax.
Jëlal zone bi, c'est bien. Bu ko bi dindi de, bàyyi ko fi yow booy kii.
Kon Mimi zone tey.
Mimi zone.
Lay fajar gu jot mi ngi jàkkaarloo ñun de, loo ci xamul nag.
Aminata zone. Jox nga sa bopp zone mooy booy yënguwaat di jël beneen. Te boo ñaari zone rouge. Tiyel foofu. Mimi bul bougé. Lee fa yéene kaay ñëw ak ñun ci xoolal 10 milliards yi ngeen doon waxtaanee léegi.
Doy na waar nag.
Fii réew mi toll.
Mën nañ ci wax.
3 at Macky Sall ne at bu ne dana génnee 10 milliards pour gone yi ñu wutal leen ay uniforme, ay tenue. Gone yi ci l'école bi. Moo tax Moustapha Diakhaté ne lii provocation la.
Boot muy jëkk.
Ibrahima Mbaye ngi nii, inspecteur à la retraite. Ndaataatal la xek noos gundaandaat gii lii lan la? Te ay farata taxaw. Cheikh Mbow ko si dép la même chose. Waa PDS rek dañ doon liggéey ba pare seen commission jébbal góor gi. Dañuy dem ñoom kese élection locale wala dañuy def coalition. Waaye la ñu tënk daal ci kaw gàttal daal, dem coalition daal lañ gën a jege. Ñoom waa Parti démocratique sénégalais. Dégg nga, enquête yéene kaay ñëw ak ñun ci coowal Locafrique. Ñu ne rebondissement da caa am. Na mu yëngalee magistrat yi noonu la yëngalee tamit lii di gendarmerie. Augustin.
Loo koy joxati? Jarul laaj.
Lii oh la main wala la main ci suuf Augustin.
Lay Augustin dina xam ne moo fa
Waaw, Messi nag nañu dimbalee jooyu fajaram yi.
Messi ko.
Non mais lan la démb ba léegi mi ngi jooy. Bëgg nañ la trop, mais yow dem nga, xaalis moo tax ba président bi téyewu la. Loolu wax ko ak moom te bàyyi jooy gu mitti gi.
Yenn salaire yi dafa ëpp waay.
Dégg nga loolu. Mamour Cissé ñëw ak ñun ci nee na gis nga Sénégal askanam ñoo gën a ñàkk yar ci àddina. Ñu ngi nii.
Askanam.
Moom moo ko wax, waaw. Tradipraticiens yi moom booy xool ba ci biir ah, daf ci am ay ñoo xam ne ay bandi yi mag lañu.
Ay dóor.
Ay dóor. Réew mi quotidien, zéro médaille.
Ah.
Augustin, voilà.
Grand ba moo di.
Ma ne ñaata athlète, maanaam ñaata discipline ngeen gàddu yóbbu? Eh dindi kii waay nga indi fi Mimi. Dégg nga loolu yow mi Birahim, amuñ benn médaille.
Kenn mas ta gis lii.
Ci lutte lañ doon waaj a xaw a am.
Përëm sax indaale woo ko përëm.
Médaille de bronze waaye mujj ñoo am.
Non, waxuma bronze ak ay argent, or moom waxaale muñ biiram moom.
dara lu
Mais dama ne la përëm ci boppam indaale woo ko.
Mérite participer rek.
Dégg nga loolu. Mimee ngi Kër Massar, candidature Assome Diatta. Waa moo rek dañ ko rejeté. Pastef moom ma ngay tuumaal fraude, njuuj njaaj. Birahim Seck bind na ko démb, ay maire yoo xam ne du bëgguñu certificat de résidence yi di ko joxe.
Ci ne duñ ko joxe.
Mais xanaa ñoo ñoom dañoo xam ne gars yi duñu leen voté.
Ah, dañ koy xam.
Association des maires du Sénégal.
Loo leen di jox AMS.
À sa tête le frangin de Sandiari.
Alioune Sall.
Aliou Gaz.
Rouge.
Jël ngeen rouge. Tous les maires nag. Abdoulaye Diouf Sarr.
Mi ngi sa ginnaaw de. Ceeb boobu kanam.
Kii moom buñ koy ruus moom.
Doo ko xool. Da nga koy
Lii quotidien ñëw ak ñun ci mais Abdoulaye Diouf Sarr. Waa jéppi gi lan moo ko waral, Birahim Touré?
Topp ko noonu.
L'Observateur nañu plan bi Macky Sall tegoon ngir liggéey, corona bee ko renversé.
Da koo dëpp.
Lépp la yàq. 2 ans sans vacances. Seydou Gueye ne léeg-léeg ay ministre nag profité ci benn prox ndollu daal di nooyi.
Dem nopp.
Diggante docteur Niang ak ministère santé, moi je t'aime non.
Non plus.
Loolu la. Dégg nga loolu, ger gaa ngi, ger gaa ngi. Li gën a doy waar mooy rapport yi génn nii, suñ kilifa yi seen yoon nekkul ci rapport yi.
Baadu.
Intéressé wu leen sax pour ñu xeex ko.
Comme baax.
Dégg nga loolu, 1 million ci ay doomu aadama vacciné nañ leen. Kaa yow sama rakk ji, ana nga kuy xalam di ca jaayu barke ba yaay borom. Dégg nga loolu, kër gi sa kër la, aliment gi.
Alima John séeréer bu nice.
Voilà, tàccu leen ko waaye wut leen photo Alima teg ko fii. Waaw kay, voilà. Alima tey waxtaan wu rëy la seq ak Tribune. Kii moom la ñu waroon def in mooy jaay journal bi.
Ah kay.
Affaire corona.
Alima Ndione.
Jaar-jaaram, baatam bi amoon jàngoro feebar. Ndajeem ak Bugaan, génn aduna wu bàyyam, digganteem ak Cheikh Sarr.
Déggal loolu.
Doomu ndey la.
Ah kay.
Nee na léeg-léeg mu dérapé. Cheikh Sarr def yëfu nandi te ba indiwaat.
Andiwaat ko.
Mais vice versa. Dégg waxtaan mu rëy.
Jàppal ma jàpp la rek.
Yaa fi ne.
Battante.
Waaw.
Mais c'est une battante.
Oui. Super Mberaay.
Foo ko fekk.
Oui.
Émission yi neex ci kër gi. Cosaan yëpp xale bee. Yàllaay maye. Kon tey njaabu Alima laay njaab.
Taalibe sëñ Babacar bi.
Radiyallahu taala anhu.
Moo ko bëgg. Tey njaab ban la?
Alima. Njaabu Alima.
Séeréer bu naay mënoon nga ko wax baatu séeréer. Ay jaajëf, ñu koy jaajëfal baax monsieur le maire bu Guédiawaye, El Hadj Ahmed Aïdara, di féliciter baax nag Alima Ndione séeréer, liggéey bu rafet bu nga xam ne mu ngi koy def ba tey. Yéen kaay groupe des médias daal di koy fésal si jaar jaaram Mamadou Fofana. Ay ca rendez-vous kon.